Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Avocat bi di maître Dior Diagne ne ñu nag moom mooy ki nga xamante ni moo fexe ba kii di Adji Sarr ak ña mu àndaloon ca guddi googee mu doon jiiñ Ousmane Sonko mbir yi viol, moom daal moo leen fexe woon bañ am kayit yu mën a circuler ci jamonoy couvre-feu. Moom it ne ñu mooy ki nga xamante ni moo bindoon boobee plainte Adji Sarr déposé woon à partir de 1 heure du matin ci boobu bis. Léegi nag moom nekkoon na soxnaas Pape Yama Mbaye, nekk Pape Yama Mbaye ñu ne mag la ci Pape Yakham Mbaye. Léegi nag soxna si ñu wax Adji Sarr ci kër soxna kër avocat bi la laqatoon ba rek démb rek daal ñu ne Adji Sarr ma nga ca kër avocat boobee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.